أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dooli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu Borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajari. Ba tey ñu toll ci sunu dars, jikko mooy njëlbeenu lépp. Mbokk jullit yi, lu kenn mënta weddi, góor la wala jigéen la, mag la wala ndaw la, soppe la wala noon la, lu kenn mënta weddi mooy suñu réew mi, diine jii di diine lislaam, jullit yi koy tuddowoo wala di ko woote woo, ñu ci bari dañoo am feebari jikko. Looloo tax boroom xam-xam bi mu ne laysatil amraadu fil ajsaadi faqat. Nee na bu leen yaakaar ne rek nit ñi seen yaram yi ñoo feebar. Aha kay, nit ñi am na ci ñoo xam ne seen yaram yi ñoo feebar, waaye nag li gën a garaaw ci feebar yi, bal fil axlaaq, mooy feebar yi jikko. Mbokk jullit yi, feebaru yaram mën naa wér, bopp mën naa metti ñu faj ko, tànk mën naa metti ñu faj ko, ndigg mën naa metti, biir mën naa metti, yaram bi cër bu nekk mën naa metti, yaram bi yëpp mën naa ànd di metti, waaye manees na koo faj. Waaye jikko nag su yàqoo wala borom feebar, jikko gu feebar, kooku moom su ndimbalal Yàlla ñëwul, su góor góorlu ñëwul, su nit ki góor góorluwul, mooy noonu lay deewee dem àllaaxira, mu yaakaar ne mi ngi ci lu baax, fekk ci lu bon la nekk. Kuy nax boppam mooy koo xam ne da ngay jéem a rafetal sa digganteeg sa nit ñi te sa digganteeg sa boroom rafetul. Yaa ngi wane mbaax ci nit ñi, yaa ngi julli, yaa ngi jàpp, fuñ la gis sa loxo bi kurus a ngi ci, waaye ndekki ci sa biir intérieur, sa digganteeg sa boroom, yow xam nga ne baaxoo. Looloo tax waa ji mu ne bu leen yaakaar ne rek al amraadu fil ajsaad faqat, bal fil axlaaq. Ni yaram yi feebaree noonu la lenn ci doomi aadama yi seen jikko feebar. Moo tax mu ne fa iza raayta sayyi'ul xuluq fad'ullaha lahu bi shifa. Saa yoo gisee boroom jikko ju ñaaw, boroom jikko ju yàqu, ñaanal ko Yàlla, Yàlla saafara ko, te yow nga sant Yàlla, Yàlla mi la muna, Yàlla mi la musal ci jikko ju ñaaw. Loolu tax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ci yar gu mu yar saxaaba yi pour ñu sonn ci defar seen jikko, ndax jikko mooy tax diine baax, te lay tax diine baax nit war na cee sonn. Moo tax même moom bu seetu woon ci seetu, mu taxaw ci kanamu seetu, mu xool boppam, mu gis na rafet na lool, day wax allahumma kama xasanta xalqi faxsin xuluqi. Allahumma kama ahsanta, yow Yàlla comme ni nga rafetalee xalqi sama bind bi, faxsin xulqi, rafetalal sama jikko. Xoolal yonent bi da daan ñaan sax pour Yàlla rafetal jikkoom. Yow Yàlla, nii nga rafetalee sama jëmm ji, yow Yàlla, Yàlla na nga rafetalee noonu sama jikko, ndax jikko ju rafetut yaram du rafet. Bu yeboo nga diw, bu yeboo nga solu, bu yeboo, bu yeboo, bu yeboo, waaye yëgal ne sa jikko su yàqoo, wallahi loo sol tamit rafetut, loo sol rafetut. Looloo tax doomu ndey yi, mbokk jullit yi, ñun ñëpp, góor ak jigéen, tey jii fii nu toll ci réew mi, ñuy gis li fi nekk ci yàqute, dara waralu ko rek lu dul jikko yu yàqu, dara waralu ko lu dul jikko yu ñaaw, dara waralu ko lu dul doomu aadama yi seen jikko seen digganteeg seen boroom moo yàqu. Nit su fekkente ne jikkoom baaxul, jaamu Yàlla mënta baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bari na ci ay barab wàccuwaay yu muy jàngal nit ñi pour ñu rafet jikko. Xoolal, dem na sax ba ne akmalul muminina imaanan ahaasinahum axlaaqan. Ñi gën a mat ngëm Yàlla, ñi gën a mat, akmal la wax, akmalul muminin, way gëm Yàlla yi ñi ci gën a mat imaanan Ñi seen ngëm gën a baax, ñu ne yonent bi mooy ñan? Mu ne axaasinahum axlaaqan, mooy ñi gën a rafet jikko. Gis nga de, waxul ñi julli julli gu bari, waxul ñi woor, waxul ñi jóge azak, waxul ñi aji màkk. Dafa ne ñi gën a mat ngëm Yàlla ci nit ñi, ñu ne ko ha, mu ne xam ngeen mooy ñan? Ñu ne ko mooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne ñoo gën a rafet jikko. Kon gis nga jikko li muy joué ci lislaam, place bi mu taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ad diinu kulluhu xuluq, diine lépp mooy rafet jikko. Ad diin la wax, kulluhu xuluq. Diine daal bu ñu buggee xam ndax diine ngi fi wala nekku fi, diine baax na wala baaxut, mu ne nañ xool jikko ju rafet. Waa ji bu dee am na jikko ju rafet am na diine, waaye bu dee amul jikko ju rafet amul diine. Ñun nag tey gis nga lu ñuy xool, yére bu rafet, nangam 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 nangam, am na xaalis, moom de ku mën a maye la, moom de ku mën a def nangam la. Waaye digganteeg boroomam nag, dars bi gën a rëy, azamu dars fil islam huwa al axlaaq. Jàngale bi gën a rëy bi lislaam jàngale mooy jikko, mooy jikko. Nee na yow bu fekkente ne da nga bëgg a nekk jullit, fa in lam takun musliman xuluqan fa ayu darsin min al islam taallamta. Su fekkee yow jullit nga mais amoo jikko bu rafet, yow kat yëgal ne sa diine des na. Yëgal ne kon yow lan nga jàng ci lislaam. Boo jàngee ci lislaam nu ñuy jullee, jàng nu ñuy wooree, jàng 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 jàng, te jàngoo nu ñuy rafetalee jikko, yow ban jàng nga jàng? Kon doomu ndey, mbokk jullit yi, ñu góorgóorlu, nu góorgóorlu suñ kem dalaayil kattan. Ñu bàyyi xel ne ñun ay jullit lañu, ñu bàyyi xel ne ñun suñu jikko dafa war a rafet, ñu bàyyi xel ne ñun waruñoo nekk ay doomu aadama yoo xamante ne seen jikko dafa war a ñaaw. Ñun suñuy jikko dafa war a laab, suñu jikko dafa war a rafet, suñuy jikko dafa war a set. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.